Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture, yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bu tedd boobu nga xam ne moo leeral àdduna ci ganek àdduna ak sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Sang boobu nga xam ne Yàllaa ko yónnee ci nun, mu nekk ndaw loo xam ne ci nun nit la bokk, waaye ñëw di ñu jàngal ay Yàlla yi, di ñu sellal, di ñu wan yoon, di ñu jox xikma. Moom moomu nga xam ne Yàlla ko yónni, ñi ngi seereen Yàlla ko yónni, ndawul Yàlla te di jaamam. Yàlla yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yépp. Mbokk yi, ñi ngi dëgmal guddi goo xam ne day dëppoo guddi gi sangub bindeef yi feeñoon, di soppe Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Moom moomu nga xam ne waxoon na ci moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, wax ne ku mel ne moom, ku mel ne moom musta feeñ fii ci àdduna, du ci lu nit ñi di gis, du ci it li nëbbu ci nit ñi. Mbooleem mbindeefi Yàlla yi, ku mel ne moom amu ci. Moo gën ñëpp, moo ëpp ñëpp muru a, moo gën a rafet ñëpp jikko, moo gën a mën a jaxasoo ñëpp, waaye moo gën a mat dëkkandoo, gën koo rafet la ñëpp, gën a lewet ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, gën a jub ñëpp, gën a dëggu ñëpp. Yàlla ràññeele ko mbindeef yi ci des ci ak mat, ci wàllu bind ak ci wàllu jikko. Ni mu jaaxale woon ñi doon jàkkaarloo moom di ko gis ci rafetaay, waaye ñi doon jaxasoo moom it noonu la ak matam ci biir muure woon xoli nit ñi. Ba Xakim wax ko ne ko dafa mel ne dañ la bind seetal la ci bépp ayib, dafa mel ne yaa tànn nañ la doon bindee. Ku mel ne yow bët mosu cee taje, waaye ku mel ne yow jigéen mosu koo jur. Mbokk yi, kooku mooy sangu bindeef yi. Ay noonam ñoo ko njëkk a seereel ne ku dëggu la, ku jub la, njëkk ay soppam di ko seereel. Te dëgg-dëgg nag, noonu lu mu seere ci noonam rek loolu wér na. Te Xiraq la moom mu nekkoon Ruum, ba Abu Sufyaan demee ci moom boobu tuubagut, di ko kalaamee, di ko wax bëgg di sàkku ndimbal ngir bëgg dal ci kaw yonent bi alayhi salaam. Bokk na ci lam ko laajoon, ndax kii mas ngeen ko tuumaal wax lu wérut njëkk muy wax lii muy wax di ko woote? Ñu ne ko déedéet nag, kenn xamut ci moom wax lu dul noona. Mu ne ku dul waxal nit ñi lu wérut du waxal Yàlla lu wérut. Foofu la sukkandiku moom, du jullit ba xam ne li muy wax dëgg la, ndax koo xam ne du wax nit mukk lu dul dëgg, kon du ñëw ne Yàlla nee na, te loolu ñàkk nekk dëgg. Moom la, ci moom la Yàlla xetle bindee fi mbokk yi. Doon ko nag moom nit ñi ci lëndëm la ñuy des, adduna yi noggutonte moo fi nekk, ku ëpp sa morom doole wan ko ko. Moo ñëw tasaare fi maandu, tasaare fi njub, tasaare fi ay jikko yu rafet yoo xam ne ci la nit ñi di dundee fii ci jàmm, waaye mooy taxit bu yomal xeemee ñu mën a mucc, mën a texe. Muy koo xam ne nag Yàlla da ko andi ngir ñu di ko roy, mbokk yi, wax ne moom mooy roywaay bu rafet bi, mooy roywaay bu rafet bi. Ak royam nag, jullit bu ne da ko war a jëmmal ci léppam. Lépp nooy mel ak lépp looy def, war nga caa bàyyi xel yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci sa bopp, ni ngay dunde ci sa bopp. Xamal ne yonent alayhi salaam sa roywaay la ci, ndax nit la woon ni yow, li nga doon def lay def. Kon war ngaa bàyyi xel jàng siiraam, nu mu doon soloo, nu mu doon doxee, nu mu doon waxee, nu mu doon jëflanteeg njabootam, nu mu doon jëflanteeg nit ñi, ay soppeem ak i noonam, nu mu doon jaay ak jënd, lépp yonent alayhi salaam dund na ko te jàngale nañ ko te bind nañ ko. Kon nit ku ne ci noonu war naa yonent mooy ne war a nekk roywaayam ci loolu.
Waaye nekk roy waayam ci diggam ak boromam, fan la tegoon Yàlla boromam, lu ko Yàlla jaraloon, fu mu ko doon, nu mu doon jëflanteeg moom, nga xam ne soo roy waay la ci, ndax loola lépp ci mbaaxu Yàlla, dara laquwu ci, dara nëbbutuwu ci, lépp ngi feeñ ne fàng ñu bind ko di ko jàngale. Mag ñi doon ko dund ànd ak ñoom. Kon loolu it roy waay la ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nan la doon jëflanteeg ñi ko wër ak li ko wër ci ay nit, ñu ay soppi ak i xarit, di ay njaboot ak ñeneen, kenn ku nekk nam doon dund ak yow, loolu yonent bi salaam dañ ko ca war roy. Ku ne ci noonu kon foo ci toll rek war ngaa mën a dem gëstu ji nu ci yonent bi salaam doon dundee, nga dem roy ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ko waroon nit ci dul ay nit sax nag, ni mu doon jëflanteeg garab yi, ni mu doon jëflanteeg mala yi, ni mu doon jëflanteeg lépp lu ne ci kaw suuf, yonent bi salaam roy waay la ci. Kon balaa jullite mata ak njullite day jël yëpp teg ko ci kanamam, ndax borom bi moo wax ne bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma. Loolu la waxoon yonent bi salaam, na nga wax nit ñi ne leen bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, yoonu Yàlla ci man lañ koy xamee. Borom bi wax ne lépp lu mu leen andil jël leen, waaye lu mu leen tere ba leen. Te andi na nag li ñu war a def lépp wax ko, tere yi andi na ko. Ba mu fi jógee it bàyyi na fi ay saxaaba, bàyyi fi ay nit ñu baax ñu di ko donnante ba sunu kilifa yi ne fi di ñu woo ci loolu. Kon mbokk yi, dara waruñu dul wuy si woote yooyu, te xam ne mooy kon roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim nekkoon. Kon bu ñuy fàttaliku ganeek addunaam, loolu mu war na ci sunu kanam. Ku ne nattal sa bopp ci li ngay def, ndax lii ngay def nii, nii la ko yonent bi daan defee. Ni ngay dunde sa biir kër, ndax noonu la daan dunde biir këram, di jaxasoo njabootam. Ndax yow ni ngay jëflante ci ak nit ñi ci jaay ak jënd wala leneen, noonu la doon jëflante. Say xarit, say soppi, ni ngay jëflante ñoom, ndax noonu la yonent bi doon jëflante ci ay xaritam ak soppeem. Loola nga teg ko ci sa kanam boo bëggee jaar ci yoon woo xam ne boo noppee lépp ngërëmu Yàlla nga cay am, Yàlla gërëm la, nit ñi nangu la fii. Mboolem ku mas a baax tënku ca dana am ngërëmul Yàlla, te àdduna it nit ñu baax ñëpp dañ koy déggal nangul ko. Loolu la ñu sunu sëriñ dénkoon ne na ngeen sax ci sunna ak alxuraan, waaye na ngeen sax ci ijmaa li borom xam fi ànd di ko def, ànd leen ca te boole seen bopp. Loolu bokk na ci ndigal yi sëriñ bi doon digle di ko dénkaane. Kon mooy tënku ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp, ndax moom dundam Yàlla da ko fësal ngir bëgg nit ñi di ko roy. Moom it demut mu ànd ak moom yóbbaale ko, dafay bàyyi ñu ko donn wuutu ko ci. Kon bu ñu Yàlla baaxee ñoom ay kilifa yu mat kilifa di dund lool ak ñun, war nañ leen a déggal ànd ak ñoom ci loolu bu ñu bëggee am texe ak mucc. Yàlla noonu Yàlla dafa ñuy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk ci ñu ko bëgg bëggeel goo xam ne dañ koy firndeel ci suñuy jëf ak suñuy wax ak suñuy jikko. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.